Yéena ma si àdduna, su ma xoolee sama ginnaaw, sama xol jeex ma jooy.
Bul fàtte abonné.
Bul fàtte cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dugal nga mën ko njëkk am.
Thiam Carreleur ubbi na ay buntam ngir képp ku yeewoo fii ci Sénégal, tabax sa kër te it bëgg ku la ko karoleel karole bu mucc ayib. Contacté ko gaaw ci numéro boobu, bu boobaa nga xam ne bu ñu bojj ak bu ñu boxam yamuñu, te it ki ko mën ak ki koy jéem duñu benn. Xoolal lii di affiché lépp ci ay kër, macha Allah, Thiam Carreleur moo fa jaar. Waaw, Alioune Badara Thiam, góoru Kumba Baayu Fàllu, ñu gën ko xam ci Thiam Carreleur, ki fonk liggéeyam, gëm liggéeyam, waaye mën ko lool. Seen wet Alioune Badara Thiam, Thiam Carreleur. Yow tabaxal ba pare rek, woo ko ni ko Alioune Badara Thiam, góoru Kumba Baayu Fàllu, Thiam Carreleur, sama kër gi yaa ma ci doy. Ay bu ko jàppee ba bàyyi ko, su boobaa ngay xam ni lépp c'est la vérité. Ak Thiam Carreleur rek da ngay am kër gu rafet, kër guy nes nesi, waaye kër gu mucc ayib. Ndax it nag foru ko la mu jàng rek lay tari.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Salaamun fati wasilatan na ci tartib rabbi sini hilman rabbi rakal Muhammad mudama sali ala man ihtawa marama bi alihi wa sahbihi sidini hilman tafaddalan wa zahni. Rabbi saxli sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, mbokki internet auditeur, yéen ni bàyyi xel saa su nekk ci seen bi di Firi Guent TV. Ñu ngi leen nuyuwaat bu baax, di leen siyaar, di leen njukkal, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaan Yàlla jàmm, xiiwal, tawfeex, waaye tamit sutura sax dàkk. Di leen koy ñaanal saa su nekk, waaye tamit di sàkk ngeen doon koy ñaanal. Comme ni ko baaxoo defee rek, seen benn numéro Firi Guent ñëwaat ceeg yéen ci seen émission Firi Guent, laaj ak tontu dox ci diggante bi, ki leen koy defal di seen xarit, seen mbokk taalibe, ndongal gati Sëriñ Mbacke Ndiaye, ngeen gën xam Sëriñ Xaadim Ndiaye Firi Guent. Mbokk mi nee na dafa gént mbaam, dafa gént mbaam ci fànn baam si tim daal, mu wax ni daf ko war di tukki. Macha Allah, ci sa laaj boo am solo boobu mu di gént mbaam, ci lenn rek ci loolu la ci mën a tënkal ci sa wàllu gént googu mu di gént mbaam. D'une manière générale, mu nekk gént gu am si tim daal ci sans précision, waaye tim ci ay association yoo am si tim yu ànd ak mbégte la yu ñeel aji gént ji ci fànn boobu tim wax ni daf koy taxawee. Waaye gént mbaam tim ci ñaareel bi tomb mu wax ni gént gisandoo mbaam yu bari ci sa biir gént tim wax ni mën nay tegtaloo wàllu ay coow wala wàllu ay wax ci fànn bam si tim wax ni mën nay dox sa diggante yow ak say xarit wala ak say jegeñaale. Ci ñetteel bi tomb tim mu wax ni gént gis mbaam ci melokaan boom si tim dafa tëdd, mu wax ni dinay tegtale tim, maanaam gént gis ko ci fànn boom si tim dafa goor ci sa biir gént ci melokaan boobu tim mu wax ni lu baax la ci wàllu aji gént ji. Mu wax ni mën nay tegtale wàllu kaaraange wala wàllu galaaj, waaye tim wàllu sécurité bu amul benn sikki sàkka ci fànn boobu si tim wax ni aji gént ji amee na ko fa tabarakallahu ci melokaan boobu. Ci ñeenteel bi tomb tim amaana gént gis ko ci fànn wam si tim dafay daw wala sax dafa màmm ci melokaan boobu tim nag mu wax ni Waliyaasu billah, li muy tegtale du lu gën, waaye daal mën nay tegtale ti maanaam wallu ay yaakaar yu tas wala ay mbir yu am si tim daal amaana nanga ko bëggoon ak nam doxe mu wax ni demewul noona. Niki ci juróomeel bi tomb, gént mbaami tim ci fànn bu am si tim dafay ŋaax ci melokaan boobu tim wax ni du lu gën ci sa biir gént, waaye mën nay tegtaloo wàllu ay coow, waaye tim wàllu ay wax, waaye tim wàllu xiiroo ak wàllu ŋaayoo buy dox ci diggante aji gént ji ak wàllu entourage bi, wàllu dëkkuwaay bi, wala wàllu bërëbu liggéeykaay bi, wala sax ci wàllu dëkkuwaay bi. Ci juróom ñaareel bi tomb tim, gént gis wàllu ay noppam ci sa biir gént tim wax ni du lu gën, waliyaasu billah. Niki gént di ko rey tim du lu gën ci aji gént ji, ci ay mbir yom si tim daal mu wax ni amaana mën na koy tegtale ci wàllu ay amam wala wàllu ay biyam. Ci juróom ñetteel bi tomb tim, gént gis ko ci melokaan bu am si tim dañu ko sëf, mu di gént gis mbaam sëf ci melokaan bu am si tim dañu koo sëf. Waaw, ci melokaan boobu tamit nag mu wax ni lu baax la ci sa biir gént, waaye tamit dinay junj wàllu ay ndam fa tabarakallah yu yaatu, waaye tim mu wax ni ndam xiwal ci la amul benn sikki sàkk, mu wax ni daf koy taxawee. Waaye ci fukkeel bi tomb tim, gént mbaam mu wax ni gént la gu am si tim dinay tegtaloo ci wàllu aji gént ji, mu di wàllu science, waaye tim wàllu courage, waaye tim wàllu jom ak wàllu xam-xam, waaye tim wàllu ak njàmbaaram ci aji gént ji mën na di koy taxawee. Amaana ci fukkeel tomb ak benn, gént war ko wala nga gént toog ci donk bi, ci melokaan booba tim nag mu wax ni dinay tegtale tim wàllu ay liggéey yu am si tim daal mu wax ni incha allahu rabbi dafay laaj wàllu ak neggandiku wala wàllu taaxerlu, waaye tim wàllu patience ci bépp mbir moom si tim daal mu wax ni moo nga cay sóobu wala moo nga cay nekk wala moo nga cay def ay jéego wala moo nga cay liggéey. Amaana ci fukkeel bi tomb ak ñaari tim, gént gis ko ci yan fànn ba xam mbaam tim ban melokaan la melokaanoo. Bokk na ci gént yam si tim gént yu détail la ci yenn fànn yi, ci yenn melokaan yi, waaye dees neen ko tënkal rek lennat ci wàllu grande ligne yi. Waaye ba tey tim amaana aji gént ji góor la wala jigéen la wala mag la wala xale la, ci fànn yooyu yëpp itim daf cay am wàllu ay jeexital ci gént yi, ci naka la koy taxawe ci kenn ku nekk, waaye tim géntam lan lay firi amaana moom aji gént jooja. Waaye gént gis mbaam daal ci fukkeel tombe ak ñett, ci melokaan bu am si tim nag dafa weex, mu wax ni dinay tegtale tim maanaam wàllu ay retard yoom si tim mën na koy junj ci wàllu ay xew-xew wala ay xibaar yu aji gént ji di xaar. Gént gis mbaam itim ci melokaan bu am si tim dafa gris, mu wax ni mën na junj tim maanaam wàllu amour bu xam ne si tim aji gént ji mën na ci ànd ak mbégte mu yaato yaato yaatu. Gént gis ko ci melokaan bu am si tim mu wax ni dafa xong, ci melokaan boobu tim nag mu wax ni mën nay tegtale tim maanaam wàllu ay waru waru wala wàllu ay trompe wala ay tromperie ci fànn bu am si tim daal. Mu wax ni mën nay am ci diggante aji gént ji ak ñenn ci wàllu dëkkuwaay bi wala ci wàllu nekkuwaay bi. Waaye gént gu am si tim daal fa tabarakallahu lim ëmb, waaye tim li muy làmboo ak li muy junj ak li muy wax, mu wax na nekk na lu yaato yaato yaatu ci wàllu gént.
Bul fàtte cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo buñ munti dugal nga mën ko njëkk am.
Amaana gént gis ko ci melokaan bu am si tim mu wax ni dafa ñuul. Ci fànn woowu tim nag mu wax ni dinay tegtaloo tim ci aji gént ji ci fànn wam si tim wàllu ay xat-xat.
Waaye tim ay jafe-jafe ci melokaan moom si tim daal mu wax ni moom aji gént ji moo koy dund ci jamono jooja wala ci waxtu yooya. Amaan na ci fukkeel tomb bi ak juróom-ñaar, gént gis ko ci melokaan bu am si tim nag dafa ñuul, mu wax ni dinay tegtale tim comme leen ko waxe rek wàllu xat-xat waaye te wàllu jafe-jafe. Ci fukkeel tomb bi ak juróom benn ba tey tim amaana gént gis mbaam ci melokaan bu am si tim nag maanaam wàllu ak cumbur la, mu di mbaam mu ndaw. Ci fànn boobu tamit nag mu wax ni dinay tegtale ti maanaam wàllu leetar boo doon xaar wala leetar booy néggandiku ci aji gént ji, wala xibaar boo doon xaar wala xibaar boo doon néggandiku, mu wax ni incha allah rabbi buy tàbbi si lay doon ci aji gént ji, incha allah rabbi mu di ko dégg wala mu di ko gis. Ci fukkeel tomb ak juróom-ñett, amaana gént mbaam itam ci melokaan boom si tim da nga caa daanu. Ci fànn booba tamit nag mu wax ni du lu gën ci wàllu ay procès wu aji gént ji, wala sax wàllu ay yëfam wala ay affaire am yoo am si tim daal moom ci wàllu boppam mu wax ni moom la concerné wala moom la soxal, moom aji gént ji mu wax ni nekk na ci wàllu ay jafe-jafe. Niki gént war ko ci war caatim mu wax ni ci ginnaawam, mu wax ni lu baax la, nay tegtale te maanaam wàllu ay fidélité ci côté wàllu ay sentiment yoo am si tim daal incha allah rabbi mu wax ni man nay nekk ci wàllu aji gën ji, waaye tim ñenn ci ñoom si tim wax ni wàllu ay jokk jëlante wala wàllu ay yitte mu wax ni dox na digganteem ak ñooña. Niki gént gis ko muy dawitim ci 20 tomb bi mu wax ni li muy tegtale tim nag faliyasibillah nekk na loo am si tim daal du lu gën. Kon gént mbaam ngi noonu, mu nekk gént gu am si tim lu yaatu yaatu la. Liñ ci mën a wax ci wàllu ay tomb, ci wàllu ay détails lu yaatu la, waaye amaana rek dañ koy tënk ci gàttal. Waaye fekkee si tim amaana bëgg nga lu la ci gën a leer rek ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, bis boo contacté wàllu waa service bi rek des na la ci taxaw incha allah rabbi defal la ci ay leer yu gën a yaatu. Kon noo ngi teg foofu sunu baraam, kon ñoo ngi teg foofu sunu baraam di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Benn yoon ak jàmm ci seen beneen numéro laaj ak tontu ci seen wàllu ay gént. Ki leen defal tafsir bi seen xarit, seen mbokk taalibe ndongal gati Serigne Mbacke Ndiaye, ngeen gën ko xam seen Xaadim Ndiaye firi gént.
Bul fàtte abonné.
Bul fàtte cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dugal nga mën ko njëkk am.